Waaw, mu daan. Waaw, loolu du problème.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, ñoo far, waaw.
Aca Boy Diouf Mbaye.
Waaw père.
Jàmbaar démb gisuma la nga entraîné, lan la?
Damaa tooy, damaa tooy.
Da ngaa tooy.
Waaw.
Xanaa compétition yi ci àll bi la.
Compétition yi si àll bi la. Waaw.
Noo gisee tey Batista 2?
Yàlla ko Yàlla defal ndam. Waaw, boobu yaru la, suñu rakk la, ñun ñëpp. Ñun ñëpp ko mag, suñu rakk la. Waaw, boobu yaru la, barki maam Seera Fall.
Mais muy bëre mbër moo xam ne moom bëggul daanu, muy bëre mbër
Waaye kee du def dara, kee simbkat la.
Kee simbkat la.
Waaye day simb. Day simbkat la, du def dara. Waaw père, champion ngi nii nag.
Kii mooy kan, wax ma ko.
Kii mooy Darso Dara. Kii champion la père, kii père, kii lu mu deful mbapat amul. Lamb la rek. Waaw, mais na ko booy jël. Na ko booy jël. Waaw.
Mais Darso lu ci tawaay wax xam na
Non, saa yi moom ndaanaan la. Billaay wallaay. Te moom dafa yéene ñëpp jàmm. Moo tax jàmm rek lay am, xol bee rafet. Barke Alxuraan, li nekk sa xolam la wax rek. Billaay, mais Yàlla na ko Yàlla fay xolam moom it. Non, man maa ngi ci wàccaay bu baax. Maa ngi toog di xaar rek, waaw. Waaw, maa ngi toog di xaar. Incha Allah, waaw. Yàlla baax na.
Waaw père, ñu ngi lay fay. Dina neex. Ah, lamb yu neex la rek. Lamb yu neex la. Ah, daanu si loxo Yàlla la nekk. Yàlla la nekk rek. Waaw, ñoom famille boobu ku si bëriwul ak waa Pikine dama lay yéene ndam. Mais ku si bëri ak waa Pikine moom damay ceeñ. Samay mbokk lañ. Yàlla ko Yàlla may ndam. Waaw. Ama leen lu ma koy yokk. Mu ngi lépp. Mu ngi lépp. Ah, bu amee fulla. Waaw.
Mais ana Ama mbaa mu tane?
Waaw, mu ngi si jàmm. Dina ñëw.
Mais yow nag foo toll jamono yi?
Waaw, fan yii am naa combat man ak Boulal. Waaw, le 21 mai. Le 21 mai. Waaw.
Da ngay woor ba pare
Man du ma woor de, Baye Fall laa. Waaw.
Borom Pikine a ngi nii.
Nee na du woor, day waajal combat.
Man kay
Nee na bu laal, bu laal, sama waay nee na du woor.
Non, wax ma waajal combat, man musuma woor, ba mu juddoo ba léegi musuma woor. Damay wax lu logique rek.
Ndeysaan, Batista génn na.
Ay ca Paris.
Batista génn na.
Ayca Pokola. Pokola, siyaar naa la.
Ça va bien.
Ci loo ne? Pokola, daa mel ni yaa ngi ci wàccaay de.
Waaw.
Sa digganteeg bu laal.
Waaw, incha Allah.
Foo ci toll?
Waajal nànk-nànk.
Yaa ngi waajal ndànk-ndànk. Mu mel ni seen combat yéen ñaar après koor gi la. Loolu dina naqaree préparé de.
Man du ma woor, Baye Fall la.
Doo woor. Combat bee ko laaj wala yàgg na ci yow?
Ma juddoo ba toll nii musuma woor sama carrière.
Ah. Mais Pokola, nga am mbër moo xam ne yaakaar naa ne ñëpp ne moo la ëpp doole. Sa digganteeg bu laal. Foo toll ci wàccaay ak nan ngay waajee bu laal?
Waaw, ëpp doole. Bu ma ëppee doole, Yàlla ma Yàlla dooleel jour bis bi.
Mais ñu gis Pokola ay combat am day métti, xeex bi day bari.
Waaw, loolu kese la.
Ah. Mais ñu jëm suba ci bis boo xam ne Sénégal gépp moom la ñuy xaar. Diggante Reug Reug ak Sa Thiès, nan nga gisee ñaari mbër?
Ñu si état de forme. Ñu si état de forme.
Ci état de forme.
Waaw.
Mais poids Reug Reug bi?
Ah.
Poids Reug Reug bi baax na.
Waaw, Reug moom wax dëgg Yàlla awma lenn loo xam ne ni ñoom ñaari mbër yooyu daal boo bëggee dégg ñaari combattant lañ, amul lenn lu ñu leen di conseil.
Sa Thiès rapidité bi ñëpp ne ba ñëpp ne une minute 30 secondes Sa Thiès, est-ce que dina xaj ci Reug Reug?
Sans départ rek, Reug moom day entraîné, Salif day entraîné. Ku jum daanu.
Pokola bu yoroon ndam tey ñoom ñaar kan la ko ciy jox?
Sa Thiès da nga bëriwul ak waa Pikine.
Sa Thiès nga faral.
Faralu ma ko de, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Yàlla na ko Yàlla may ndam. Mais sa digganteeg waa Kër Balla Gaye?
Jàmm si xew, dara xew si lu dul jàmm. Dañoo bokkul dëkk ñuy recevoir. Pikine laa dëkk. Ñoom Guédiawaye lañ dëkk, dara xew si.
Mais ñu gis keroog Bébé Diène am bis nga ñëw ci open press bi soutenir ko, ñëw stade soutenir ko, sa digganteeg Bébé Diène lan la?
Ndakaaru moom laa fa bàyyi.
Bébé Diène rek nga bàyyi Ndakaaru?
Damay bëre ak Diène Kairé, damay bëre ak Ada Fass, neexee Yàlla.
Diène daal nga fa bàyyi, Bébé Diène.
Bébé Diène kese laa fa bàyyi, pël bu xees bi.
Seen diggante lan la?
Dañoo boole noo yaraloo ñu.
Yarandoo ñu man ak ñoom, Malaw Seras moo ñu yar. Yarandoo ñu Tivaouane Peulh, tàggatoo ñu même team, tàggatoo ñu même entraînement. Boo xoolee man ak moom ñoo bokk lu ñuy bëre te attaque de koñ. Waaw.
Ngeen a jàppante yéen ñaar.
Waaw.
Contact lu neex.
Bërekat la.
Ayca, léegi ñu ne diggante Boy Niang ak Modou Lo taxaw.
Waaw.
Pokola lan la gisee loolu?
Lamb la.
Mais ñaari avance Modou Lo.
Ñaari dina ko wexaat.
Ah.
Dina ko wexaat.
Mais ñenn am ñenn ñu nekkoon Pikine nangu ñu woon Boy Niang jël avance. Pokola d'accord na ci Boy Niang jël avance.
Waaw, mais tamit man lan moo tax man lan laa fi man du ma am du ma promoteur, du ma dara, mais Boy Niang lamb la rek moo war a bëre Modou Lo. Modou Lo, man waa Pikine laa bëgg, Pikine waay laa bëgg ñoom ñu xëpp seen bopp, buñ kenn nax, buñ kenn jaxasee. Modou Lo moo ñemewul Ama Baldé.
Modou Lo Moo ñemewul Ama Baldé.
moo ñemewul Ama Baldé. Waaw, moo ko ñemewul.
Moo tax mu jéggi ko dem jël Boy Niang.
Looloo tax Pikine waaye ñu war a muus, war a yeewu, xam ne Modou Lo ñemewul Ama. Loolu kese la, mais du dara.
Mais d'accord nga ci avance Boy Niang jël yow?
Waaw, yow soo d'accord lan la, lan moo tax loolu, lan moo tax loolu dañ koo fay day jël.
Lan ngay wax amateur yi nga xamante ni nam nan Pokola?
Maa ngi ñëw yàggatul.
Ayca, kontaan nañ ci yow.
Moo far waaw.
Ayca. Ayca, ba kanam noonu. Kenn du yow ci biir réew. Yàlla sa jàmm yàgg. Ci yow la ñuy rootee. Yow yaa tax ñu ñeme. Barke Serigne Touba, grand Iba, yàlla na sa jàmm yàgg. Yàlla dafa la jàmm, sutura, teranga. Sa site bi dem ba nekk télé. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ayca, la grand cameraman.